Cher internet Actubuzz, ziar nañ leen, jaajëfal leen bu baax. Ah, yéen ngi seen émission bi nga xamante ne muy Fajum Wolof. Tey ñu ngi fi nga xamante ne muy Cambérène 2, seet fi koo xamante ne ni ku jafe laa gis, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku jafe naa gis trop trop trop, mais fexe nañ tamit ba nemme ko, muy Serigne Cheikh Bara Niane, dëkk fi nga xamante ne mooy Cambérène 2. Ah, nañ ko bàyyi mu nuyoo. Salaamaaleykum, sëñ Cheikh.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi azim. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Alhamdulillahi karimil mannan allasi akramana bil quran, wasalaatu wasalaam ala man bil quran. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen waa chaîne bi yëpp, di leen nuyu équipe bi yëpp, di leen nuyu nuyu bi sell, di nuyu bi lislaam. Ginnaaw ci nuyoo bi, jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiru, xalif général des mourides, ak Baye Abdoulaye Thiaw Laye ak mboolem torox yi nekk Sénégal yëpp, di leen nuyu nuyu bi sell, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Cheikh Bara Niane mi ngi fi nga xamante ne muy Cambérène 2, ah, ak tamit fi nga xamante ne mooy Sacré Cœur 3. Des fois dafay nekk, yan jour ngay nekk Sacré Cœur 3?
Waaw, Sacré Cœur ci yenn bagage yi, ñi nga xamee ne seen bagage àgg na foofu, ñu dem foofu lañ leen defal li ñu leen defal. Waaye samedi, dimanche, lundi ak jeudi ñu ngi sa Cambérène, fi la ñu recevoir clients yi. Yeneen bis yi nag ñu ngi foofu fekk ci kër ga. Waaye kenn ku ci nekk ak mbiram, bu àggee foofu dafay àgg, ndax am na mbir yoo xam ne ma ngi foofu. Waaw, am na mbir yoo xam ne mënta nekk Cambérène, foofu la nekk, yoo xam ne dañ koy làq. Ok.
Maanaam li muy wax day mel ni ay genre rawaan lay doon kon.
Waaw, rawaan fépp la nekk sax, moo xam ci kër gi fii la, moo xam ci foofu. Waaye li ci nekk rek, bu ñu liggéey nit, sa mbir ba àggee foofu, dañu xam ne sa mbir àgg na foofu, ñu yóbbu la foofu. Ok.
Lan moo waral nga jafe? Lu waral loolu? Ak ni nga xamante ni noonu la askan wi soxlaa, lu tax nga ko jafe trop?
Alhamdulilah rabbil alamin, ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa ci alxuraan ne yent bi li ma la may ci xam-xam, partage ngir ñu xamul xam, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Pourtant yent bi ko partage, am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Jafe gi ak ñàkk gis gi lépp du ci ñun, du ci ñu soobare. Ba sax gis nga bi ngeen ñëwee, ke ma doon waxtaan sax dafa nekk kilifa gum, du ma ko tudd tur bi, damaa mujj sax mu xam ne empêchement am naa ko, mu mujj dem ngir mën a def li may def. Loolu Yàlla la. Te nit ki nag, jàpp naa ne lépp looy def ci lu baax, faw nga xat wala nga jafe, ndax lu baax du yomb. Waaw, loolu laa jàpp rek. Te may Yàlla tamit day am taxsis, jagle Yàlla day am. Nekkul loo xam nit koy def nit, déedéet. Taxsis mooy wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallaahu sul fadlil xasim. Yàlla mooy xool lu ko soob mu def ko ci doomu aadama. Loolu mbirum Yàlla la. Waaw.
Am na solo. Serigne Cheikh Bara Niane mi ngi fi nga xamante ne ni mooy Cambérène 2, waaye tamit wax na leen bis yi nga xamante ni moom lay nekk Sacré Cœur 3. Serigne Cheikh Bara Niane, ñu du jublu ci waxtaan bi, ma laaj la wàllum seet. Nan ngay seetee, Serigne Cheikh Bara Niane?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Seet de moom dañ koy def, waaye dama ne man damaa xaw a dépassé tuuti ci côté boobu, ndax man ki moo ko bu ne ñëwee rek na toog jàkk ba jël li mu war a jël ba egsi si kër gi, ba dugg ci néeg bi ñu jàkkaarloo, mën naa ko wax léppam te du ma ko laaj ñoo tudd te du ma ko laaj dara.
Loolu yéeme na de.
Waaw, xam loolu mbirum baatin la. Dama jëlale ñun du ñuy sëriñ, ñun ay mbir nitu Yàlla lañ, ndax suñu waajur jigéen Soxna Daawa Mbàkke mu sëñ Baara mu sëñ Tuubaa moo ko jur. Suñu waajur góor noonu di ay wàllu yoo xam ne nekk ci réew mi la, nekkuñ ñoo xam ne dañoo sol suñu bopp nii rek ñoo.
Waaye loo leeral leeral xam-xam, faaw am ku toog di la seetaan naan day fen rek wala day duur rek, parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla daane kaske naa seen xol yi, duñ dégg xéewal, duñ gis xéewal. Mooy xatama llaahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisaawa. Yàlla nee na loo leeral leeral ak loo nekk ni ku baax ni ku baax, faaw am ku lay critiquer. Loolu Yàlla moo ko njëkk wax ci Alxuraan, neen daa kaske seen xol, duñ dégg xéewal, duñ gis xéewal. Kon nag loolu rek moo tax ñu def lii.
Am na solo. Moom sëñ Cheikh Bara Niane mi ngi fi nga xamante ne muy Cambérène 2. Sëriñ Cheikh Bara Niane, kon daal maanaam da ngaa toog sa teraanga dimbali jaam Yàlla yi moo tax kon nga def lii.
Waaw, xam nga mën naa laa xam nga toog boo ko nekkee di wax sax mën naa nekk, waaye boo génnee preuve di wane ak di wax yéen yéen mooy ëpp, yaakaar naa mooy ëpp sens. Alhamdulilahi rabbil alamin, toog nañ ci te réew mi tamit jàmm rek moo fi mën a am, te am nañ xam-xam tamit, xam nañ la, xam nañ loolu, ñiy diglu ak ñiy seetaan xam nañ loolu. Waaw, moo tax daal nekk na nit loo xam ne daal dañuy jëm dimbale jaamu Yàlla yi, te ku ñu xam tamit ci loolu nga ñu xamee.
Ndax nit dina ñëw am soxlaam, nekkul sax si wàllum faj, pour nga jëflante ak moom ci wàllum, est-ce que loolu yaa ngi koy def?
Ak am solo, dama ca judd, dama ca judd man d'abord. Loolu man dama cee judd, dama judd fekk samay waajur ak samay maam di dundal ay téeméeri nit yi kër kër, ma judd ci. Dama cee judd ba tey jii man am na kër yoo xam ne suñ lekkee maa lañ jox, ndax man dama cee judd moom. Mosuma xëy suba ba ngoon te du mu gàtt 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 du bu fukki nit. Loolu dama cee judd. Sa koor gi tamit gis nga soldat yi muy def sa koor gi, sa kër gi fii ñu koy def, ceeb bi ñu fay joxee yëpp dañ koy def. Cambérène gi tamit alhamdulilah man def nañ fa 10 at, ñu ngi fi ba tey tamit.
Am na solo Serigne Cheikh Bara Niane tamit, loolu tamit li nga xamante ne nii moom lañ fi wax boobu ba léegi. Serigne Cheikh Bara Niane, wàllum ubbeeku noo si dimbale nit, ndax des fois nga gis nit ku tëju lool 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 ba léppam tëju ba dara dara doo ko am.
Waaw, tëju tamit am na. Am na ci boo xam ne dafa nekk xel mën na jóg, mooy wàllum biddiw. Tëju ci wàllum biddiw am na. Am na tëju yoo xam nit ki moo koy def boppam, parce que nit ki mën naa di mooy Yàlla, mooy Yàlla baaxoo ci moom. Nit ki tamit mën naa tëju wàllu ba yàqu ko. Nit ki tamit Yàlla mën na ko tëj bu wërsëgam ak seegul. Nit ki tamit mën nañu koo njabar, doo am dara, parce que njabar am na. Léegi am na liggéey. Am na ñoo xam ne bu jël juróom-ñaar sondal yu xonq ba def lañ ciy def, wut këriñu àllarba. Loolu boo ko defee nit kooku dootu day fay.
Këriñu àllarba moom nu mooy lan man?
Fekk kuy togg këriñ bisu àllarba nga jël ci ñett doomi këriñ ak juróom-ñaari sondal yu xonq, sondal yu inde yi, am loo def noonu, boo ko defee day fay, nit ko dootu am dara ci àdduna.
Def ko nit ki mu fay dootul am dara ci àdduna.
Dama lay wax ne la am na, waxuma dama ko def, dama lay wax ne am na rek, comme information laay génne rek. Waaw, comme ni sama baay Ahmad Khalifa Niass di wax rek, information laay génne, comme gën a Barça doon a gaay ay am ñoo xam ne intéressé wu leen, waaye information ay génne, loolu am na. Noonu la amee tamit, doo jëlee sondeel yooyu am loo ciy def, boole ko benn saabu boo xam ne dañ koy liggéey, def lañ ciy def, jox la sunguf yi nga sangoo ko. Soo ko sangoo lépp lu nekk si yaram lu bon day dañ, te da ngay ubbeeku. Noonu la amee tamit loo xam ne dañ koy def tudd sa genre cëwri, benn téere boo xam ne téere bu ndaw la, waaye day am karaw bu génn ci téere bi, nga takk ko, cëwri lay tudd. Loolu moom mënu ko takk te ubbeeku woo. Noonu la amee tamit ab jaaro, bari na façon daal ci ubbeeku.
Da ngaa ay jaaro ni.
Fathul akbar wala fathul rasaax wala fathul mubin, loolu lu ci nekk rek ñëpp dégg la, kenn du la sañ bañ, am na.
Maanaam forcé nañ ñi pour ñu dégg la wala pour ñu gis la.
Waaw, mënut a nekk, faaw mu am, mënut a ñàkk, faaw mu am, ñëpp dégg la te duñ ci bañ dara. Moo xam musicien la ak loolu moom faaw mu am, faaw mu am.
Ah, Serigne Cheikh Bara Niane, wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo. Serigne Cheikh Bara Niane, numéro téléphone di 78 421 63 95, su wala nga def 77 598 72 21. Mi ngi fi nga xamante ne mooy Cambérène 2, wala nga dem fi nga xamante ne mooy Sacré Cœur 3. Wotal si numéro di nga xam yan jour lay nekk foofu fi nga xamante ne mooy Sacré Cœur 3. Wàllum cat sonal nañu torop.
Waaw, cat lu am am la, parce que Sëñ Touba da ci doon ñaan Yàlla mu musal ko ci bët ak làmmiñ bu bon ak jinne ju bon. Moo tax mu ne wa kun muhiisan lanaa min sarri si hasadin masarifan wa saraxin Yàlla wa sar sihrin wa sari xalaq in suma ma jinne wa sar suma Yàlla. Cat lu am am la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggal na ko, nee na sama xeet bi doon ñett, ñaari xeet yëpp cat leen rey. Cat lu am am la, te dañ koy dindi bu wér a wér bu wér, moo xam ci Alxuraan la, moo xam ci loo xamante ni du Alxuraan, ay reen la ñuy def ak yu ñuy def yoo xam jox la ko. Ndax li ci wax mu wax loolu mooy am na ñoo xam ne kenn du leen jox Alxuraan, am na ñoo xam ne bu ñu ñaan Alxuraan dañuy gën a tëju, am na ñoo xam ne fu ñu bu laalee Alxuraan day gën a tëju, am na ñoo xam ne mënoo leen ñaanal mukk mukk, faaw nga laal affaire sunguf, affaire yooyu. Am na ñoo xam ne mënoo laal affaire sunguf, Alxuraan kese, parce que mooy seen bidiw. Kenn ku ci nekk ak biddiwam, moo xam bu weex la, moo xam bu ñuul la. Waaye nag lu ci nekk nit dafa am ñeenti biddiw: hawa yu, maa yu, turaab yu, xaa yu, mooy ndox, suuf, safara, ngelaw.
Loolu nag sëriñ bi mën nga ko xam, nit ki ñëw nga xam ban rawaan la tollool, nga wàccee turam adat ko. Bu dee Mahamadou Diop, mu jox 175, nga adat turam Mahamadou Diop, wàccee ko par chiffre, mu ne ko dafa sarax bi, dafa sarax bi. Nit damay day ñëw ci kër gi sax, sarax képp laa koy dugal, aajam faju.
Sarax rek.
Wallaay lancim kii mujjee jóge léegi ab sarax laa ko dugal, te sarax ma ko dugal matul 2000 francs, te bokk na ci ñëpp xaalis ci Ndakaaru, ci parking fii ci Ndakaaru. Alhamdulilah.
Alhamdulilah, Serigne Cheikh Bara Niane. Waaye tamit ndax nit dina ñëw amul lum fajoo wala amul lum la jox, nga dimbali ko te Yàlla tax?
Waaw, kii dimbali ay nit kay, kooku yaakaar naa bu ñu ñëwee nga ko dimbali. Ki nga xam ne moom pas affaire ñaan, da cee judd di dimbali ay nit. Waxuma koo xam ne nag léegi bu ñëwee di la ñaan lu si, ndax li ma am Yàlla ma koy jox, waaye amaa nag su ma ñaanalee te mënu maa jox, dinaa yëkkat sama alal ne ko jox, ne ko joxaan ma ko. Loolu moom dinaa ko def incha Allah. Waaw, kenn ku ci nekk rek ni mu ñëwee ci man rek noonu laa ko jàppee, parce que xam ne bu ñu toogee jox la dara, ni toog ne fi mu toog jox la loo xam ne yow set na soxla, ndax ñëpp ñoo bokk yam di bu ñëpp bokk am ñu gën ñi baaraam toll noonu la nit ñi ñàkk bañ a tolloo. Moo tax Yàlla ma walaay sànna si moo téléphone, ñëpp mu ñoo bokk yam. Ñii dama leen jox wërsëg, ñii ma duma leen jox wërsëg. Xam nga maa la gën a lépp moom kenn mësu ko dégg. Ni bu la gën a weex nga gën koo ñuul, bu la gën a gàtt nga gën koo njool, bu la gën a ñaaw nga gën koo rafet, bu la gën a rafet oto nga yor ñaari oto, bu la gën lee kër nga gën lee ko soxna. Xam nga man nga am alal yu baree bari, am soxna su bon, nga gis ko xam ne amul dara, waaye soxna si baax la am, mañ a muñ, maslaa, jaamu Yàlla rek. Gis ko xam day am milliards yu bari, soxna am si du def dara lu baax, kooku gën la soxna. Loolu muy àdduna.
Am na solo. Ah, Serigne Cheikh Bara Niane mi fi nga xamante ne mooy Cambérène 2 wala Sacré-Cœur 3. Waxtaan bi am na solo trop, te wax yaakaar naa tamit duñ ci doyal te duñ ci doyal, am naa ci yaakaar bu baax. Mais tamit li nga xamante ni mooy impuissance sexuelle, parce que da nga wax si wàllum sëy bu bëri ak néew sëy lu bëri.
Waaw, wàllu kàttan dafa dal ñu bari. Sénégal la ëppee na, xam naa ñi muy dal ak Gabon. Li koy waral nag ni ñuy jëfandikoo yenn garab yi, xam nga ñu sëpp dañuy jël sunguf di ko naan. Am na sunguf yoo xam ne kenn ko naan, te sunguf ba nga xool naan da nga ko bàyyi ba sunguf si wàcc, nga segg ko d'abord soo ko naan. Sa sunguf day fat ay reen, comme ñi nga xam ne dañuy faj ndoxum si yu mel noonu. Man dama koy faj, waaye duñ ko fajee ci loolu. Ndoxum si am na ma koy fajee loo xam ne duñ ko fajee loolu. Ab pommade lañ lay jox ak looy sangoo, day deñ.
Pommade ak looy sangoo, ndoxum siti bi dañ ci yow.
Ba ci wàllu kàttan bi am na lu ñuy defal loo xam ne dañ koy diggee ci xaw yu matinu, tur Yàlla ba tudd xaw yu matinu, mooy tur Yàlla kàttan, mooy xaddiru, ci lañ koy liggéey jox ko nit ki ci wàllu kàttan. Xam nga leen lu ci nekk ay mbiram, xam nga nag. Waaw, alhamdulilah daal.
Am na solo, Serigne Cheikh Bara Niane mi ngi fi nga xamante ne mooy Cambérène 2. Serigne Cheikh Bara Niane, ñu ngi suñu njeextal émission. Lan ngay tàggatu ak yow tamit, yan ñaan ngay jox yi nga xamante ni mooy ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, alhamdulilah, bi gën a sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di gën a ci julli si Moustapha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan si Muntaxa mu yàgg fi ak wér, Baay Ablaye Thiaw Laye yàgg fi ak wér, Sëñ Baye Sy Mansour ak mboolem tax nekk Sénégal yëpp. Di nuyu bu baax, di leen nuyu, di leen siyaar yéen seen mbir mi, Yàlla jokk ko ci kaw, naan man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, Yàlla yokk ko ca kaw a kaw, da xam ne àdduna daru kër. Ndax Njóoy Kebe mos naa tabax kër gu rafet, ñëw ba ci sëñ Blaat ne ko dama bëggoon Mbàkke nga xoolal ma ci kër gi, ñaanal ma ci. Sëñ Blaat dugg ci kër gi ne kër gi rafet na lool, waaye leen nag moom moo naqare, àdduna dalu kër, waaye bu doon kër la ma xam ne am nga kër. Kër gu rafet, mu ne ko àdduna dalu kër, waaye bu doon kër la ma xam ne am nga kër, waaye nag li ma naqare rek àdduna dalu kër. Kon nag lépp lu ñu mën a def na xam ne àdduna du kër, ñëpp ci suuf lañuy dugg, kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaw, kon nag nañu bàyyi xel ci lépp lu ñuy def rek. Waaw, nit ñi nag waxtu bu borom xam-xam yi toogee waxatuñ rek àdduna bi am problème. Faaw borom xam-xam yi di génn, waaye bu ñuy génnee bu ñu xool li ñuy critiquer, bul xool ñuy waxal, bu ñu xool déedéet, nañ génne wax rek. Loolu suñu rôle la, rôle bi la ñuy loolu. Ñi nga xam ne Yàlla kaske seen xol yi, ñooñ ba tey ñi ngi am li nga xam ne moom lañu bëgg ci nit ñi. Dañuy gis xam day wax télévision comme benn oustaz Modou Fall, ñu ngi koy nuyu barka sarr, du nit suñu xarit, nit ku baax. Li ñuy wax dafa am solo, ndax borom xam-xam génnal wax, génnal wax rek, yow génnal wax. Waaw, ñu ko bon ki ñu ngi koy wax, ñu ko baax ñu ngi koy wax. Loolu la Yàlla wax. Di leen ñaanal bu baax a baax yéen ñëpp, di leen wax jaajëf bu baax a baax a baax, di leen wax alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.